Tout quoi. Waaw, loolu la quoi. Mais nag tam aussi champion la, mu dox suma kaw rek fermé. Waaw, am ak contrôle bu baax.
Bu professionnel, on a senti que wala boog gis nañu que jour combat, pour la première fois Eumeu di bëre sans pour autant coach toog si li nga xam ne moom mooy banc bi. Mu nga ñu expliquer pourquoi coach amu fa woon?
Waaw, coach bi dafa laal bagage yi, cumukaay bi.
Waaw.
Gars yi rek bu waa gars yi kii.
Gis nga règlement boobu dañ ko war a xoolaat nag.
Dafa laal galaaj yi te warul laal galaaj. Non, amul droit laaj loolu quoi.
Règlement boobu ñu war a xoolaat.
Règlement ñu kii na quoi.
Règlement bu sew la bu ñu war a dindi ci làmb.
Vraiment.
Ndax entraîneur dafa jege mbër, ñoom ñaar ñooy préparé ndoo, moo koy yee fajar ne ànd ñooy def lépp mook manager. Kon ñooñu, mbër mi mënul defal boppam lépp.
Déedéet.
Ndax mbër mi dina mën a takk ngemba, mën na tekkeeku ci diggante bi, ay fasam, ay yeneen ak yeneen.
Waaw.
Kon soo bëggee indi règlement wu mbër mi, entraîneur bi warul laal benn gàllaaj.
Manager bi am na droit laal gàllaaj.
Manager bi amul droit laaj gàllaaj bi, loolu la ñu wax. Mais man de, man bu mbër mu ma indi dinaa laal sa gàllaaj. Parce que tamit ñii ay nit lañu.
Vraiment.
Laal gàllaaj bu manager bi def wala entraîneur bi, lan la yàqal mbër mi?
Ah, coach bi, Dara.
Lan la yàq ci bis bi?
Te Abim Ndiaye moo waroon toog.
Lan la yokk?
Waaw.
Yooyu nag ay erreur la yoo xamante ni làmb dañu war ko ndëppalaat, dindi erreur yooyu ñuy teg mbër yi, parce que mbër yi itam li ñu leen teg bari na.
c'est pas grave.
Xoolal tey mbër mi, Franc dugg si naag benn butéel, ma jël benn butéel bu toll nii def ko fii ci sama poos.
Waaw.
Xam naa ni moom la mujje war a mujje laal. Mais butéel boobu bu ma ko génnee jox ko ko rek, bu ko laaloo ñu dagg 2 millions wala 3 millions. Non, ça dépend.
Ça dépend ci cachet bi, waaw.
Ah, ok.
Li cachet bi toll noonu lañ ciy dagg, mën na doon sax 10 millions. Yooyu la ñu war a xoolaat, seetaat ni mbër yi ay kër lañ jóge, ay sportif lañu. Comme wax nañu ba ni benn butéel. Waaw, benn butéel bi mbër mi indi na ko, mais gàllaajam yamuy laaj waat lan moo ci sa yoon?
Vraiment.
Loolu nag bëgg nañu, comme ñi ngi wàcc fédération lañ jëm, xaw ma.
Waaw.
Rectifier waat erreur yooyu yëpp. Delloowaat mbër yi seen li ñu moom.
Waaw.
Làmb ji gën a jëm ci kanam.
Jërëjëf. Joxal kii wala.
Am li nga waxoon yaa ngi si ba tey, da ngay Franc su la daanee da ngay bàyyi làmb, est-ce que loolu yaa ngi si wala c'était juste déclaration de pour def promotion la?
Non, loolu moom déggee ne tàngal la.
Ah père, bàyyi ko mu tontu yow tamit.
Génn ci kay, waaw.
Ko mu tontu.
Waaw.
Moom tey tey kontaan naa ci yow.
Loolu yomb naa tontu parce que xam nga ci biir combat bi ñu mu koy laaj mooy loolu mu ngi sama ginnaaw.
Maa ngi soog kontaan ci
C'est vrai que maa ko wax, mais bu ko waxee après dama ñibbi rek staff bi def réunion quoi.
Ndeysaan.
Ngay waxtaan ma ñun sa plan de carrière la ñuy gérer. Yow yaa jël benn décision ne nii wala nangam nii. Waaw, bis ni ki tey nag wax dëgg yàlla bàyyi ñàkk lu ñu moom quoi. Su fekkee ne da nga bëgg a pare ca fe complètement nga wax ñu, mais mënoo ñu jiital ba pare.
Di ñu fakasal.
Di waa dañu fakasal quoi. Et puis en plus tam ma nangu leen loolu quoi, jégalu leen parce que ñooy bokk di liggéey quoi. Da nga am tamit ñoo xam ni mënoo joxe bopp rek laamin quoi. Genre que loolu la, mais nag li ma gëm laa dem wax parce que gëmoon naa ni waru ma mën a yëngal sax quoi. Waaw, waruma, waaw, loolu laa gëm quoi. Waxuma ko parce que ne rek quoi.
Donc.
Waaw, jërëjëf Lamine. Yaakaar naa ne suma première question ci Franc la jëm. Di ko nuyu bu baax, di ko dalal jàmm, di am yaakaar ne mi ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Franc, dañu for ci weewu béy que ne bi nga demee Europe ci sa dernière préparation bi da nga fa jàng xeex bu bari, mais ñu gis ne da nga ñëw si combat bi bëgg a factoriser combat bi, amoo bëggoo xeex benn yoon, yëkkati sa loxo sax, maanaam am lu xaw a déséquilibré. Ñu gis ne da nga focus ci dem jàpp bi. Lan moo waral loolu? Da nga préparé wul xeex bi wala da nga bëggoon ñëw rek jàpp dem bëri ci?
Yow xanaa seetaanoo combat bi?
Seetaan koo tax ma di la ko laaj.
Seetaanoo kay, seetaanoo combat bi de wala bosaat nga xool.
Ah, ca bisaatal ñu xool ko.
Ah, na bosaat yow.
Maanaam moom li mu doon xaar ngeen samp jaag xeex quoi, peut-être loolu la.
Man xeexuma.
Mais damay gis ne da nga chaque jour da ngay wari ci xeex bi bëgg a dem jàpp ji.
Waaw, mais bëre lii la laaj, xam naa ñu def ko rek, mais xeex naa de. Loo bëggoon ñu përie wala?
Non, samp jaaga xeex bi.
Lii doy la.
D'accord, jërëjëf. Deuxième question bi mooy ndax doole feeñ na ci combat bi?
Doole bu demee nan?
Maanaam ndax ëppante doole feeñ na ci combat bi?
Non, lii la gisoo, xanaa gisoo ko. Saa yi
Franc, su ma lay laaj nga may laaj nag du sotti.
Ah, mais tamit yow gis
Tontu ko rek yow, bi ngeen jàppante ndax sentir nga ni da nga ëpp doole adversaire bi?
Ah, mais Gis nga adversaire bi nu mu mel, travail na ñëpp ba mu simee ko, ñëpp gis nañ nu mel.
wala ëppante doole amul?
Kenn du mooy li may wax rek, kenn du jël avance nit te du entraînement ji. Rawatina mu jël xale bu mel ni man, force day dem. Gis nga ko ba ma wàcce ci aéroport bi, dem na ci dini yooyu noonu, xam nga. Xam nga ni Bu doon champion du ko def.
Dëgg la.
Mooy loolu. Ah waaw, muy noonu waaw.
Ne ma saa waay wàcc si na.
Waaw.
Babacar moo ko ne ma saa waay wàcc si na, yow la attaqué bi kii du tal nuyoo sax. Dafa yor affronté ko.
Affronté la. Yow tamit nga tontu ko ci diini.
Waaw, non, xam nga loolu lépp ci làmb ji la bokk quoi.
Mënul ñàkk, waaw.
Voilà, loolu ci la bokk quoi.
Ay, demal doom.
Nekkul bu dara mais.
Ëm.
Ay.
Ci moom lay ñëw. Merci beaucoup Franc Émile François Gomis. Donc ndax maanaam xeex bi nga privilégié ci combat bi, lu staff bi préparé indaale ko ne kii balaa ñëw bëreeg moom dañoo war a dër xeex ak moom ba mu jël ku ñu doog a bëreeg moom, wala yow yaa ñëw ba ci làmb ji improviser loolu?
Exactly, waaw, loolu moom wax dëgg yàlla man bëre laa gën a ci laa moom laa gënoon bàyyi xel quoi. Mais bëggoon naa tamit aussi mu jóg. Voilà, mu jóg. Bu jógee nag waaw, buntu feeñ quoi. Man bëggoon naa ubbi combat bi quoi. Ci biir combat bi la xalaatee, mais bëre moom contact bi dama ko def plus de 3 mois, dama contact gars yi ba may profité di nuyu tamit ku ci mel ni du Sané, xam nga saa bogal ratel, xam nga Ngaraaf, xam nga ku ci mel ni ñoom Mour Faye, champion yi mu contact yëpp quoi. Vraiment maa ngi nuyu bu baax quoi. Sonn nañ ci combat bi trop. Parce que depuis 3 mois ñu ngi contact quoi, contact yoo xam ne amul teggi quoi. Te ba léegi xaadi wuñu quoi. Maa ngi nuyu bu baax. Combat préparé naa ko bëre quoi, wax dëgg yàlla. Waaw, mais ci biir combat bi laa ne vraiment kii du ma teel a jàppante ak moom, kon wala sànq rek dinaa xeex ak moom, buntu feeñ ma jëli quoi, bëre ak moom.
Ndaanaan bi nga doon ci làmb, assisté ñu bëri ñu bëree, nga bëri aussi tamit. Gis Franc ni muy bëree, gis ne bu dee combat yi 15 la ci arène, 12 yi daanaka kum dëbb naax bu la laalee da ngay dem ba ci Ama Baldé même mujjee daan Pikine ci dëbb naax laale la ko daan. Est-ce que jàppoon ne que da nga prêter le flanc, maanaam foofu mu daan àgg nit ñi, da nga jàppoon ne bu la fa yeggee du la mën a daan, wala bi mu la fa yegg neexu la woon?
Non, moom ba ma fi yeggee xam naa ni parce que dafa dëbb, dama plaqué taf suma pied droit. Mais mu taf suma pied droit, man gis naa ni mi ngi naaj, mais dama ne woon naa defaale tour pour ñu bëri génne saako yi. Tu comprends ma?
Waaw.
Léegi moom ma tafee ba ma plaqué taf ma rek, dama taxaw ci kaw saako yi. Dama ñàkk équilibre complètement foofu quoi. Voilà, ba pare tamit sama loxo dafa tax dafa génn quoi.
Dafa décroché.
Dafa génn, dafa décroché, waaw. Mais tam bërikat la, parce que li ko mu dëbb ma ci la pare taf sama pied droit bi. Loolu cuune du ko def quoi.
Dëbb naax laali doole mooy tax nga dem wala technique la?
Non, technique la. Parce que su ma dëbboon naax rek laali ma daw di ma xar mun naa ko mbot. Mais loolu ma def noonu, su fekkoon tamit def ma rotation taxaw ci kaw saako yi, damay ànd ak moom mouvement bi rek, dañuy raami quoi, wala ñu def cercle rek taxaw. Voilà, noonu la demee quoi. Mais tamit aussi bon, sentir naa ni ku am doole la, sentir naa tamit aussi mbër la.
Teel teel ñu ñëwaat.
Technicien la aussi.
Dem. Wala jiile yor micro bi, bàyyi jiili commencé, bàyyi jiili commencé. Jiili, maa ngi lay ziar, jiili Baxdaad.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, commencé ko ci suñu papa yi, Père Mansour Diop, Père Pala, di nuyu Eumeu Sène, Franc ak gars yi nga xamante ne ñu ngi fi yëpp, nuyu PDG Mansour Ba, njiital Jàmbaar Production, di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko gudd fan ak wér.
Amiin.
Dolli suturaam, ñaanal ko suñu yaay mère Dramé, Père Ba, di ko ñaanal njabootu làmb yëpp, di wax ne lii dafa rafet. Parce que yaakaar naa ne Eumeu Sène ak Franc seen daje yëpp, boo leen gisaan da ngay xam ne ñaar ñi ku ci nekk am na lu mu guuxal sa morom. Mais tey boo gisee ni ñu toogee nii, da ngay xam ni kersa judduwaat na seen diggante ñoom ñaar. Loolu nag làmb moo ko mën. May félicité.